Jàppal ma jàpp slogan Binta Rasoul la, ndax dangay xool bu ma jàppee, kii jàpp, kii jàpp, kii jàpp, dinañ am luñ bëgg. Mais bu fekkee kii dafa jàpp, parce que des fois am na ñoo xam ne bàyyi defal Yàlla ñu ngi ci dëkk bi, ñu bari xamuñ fu ñuy jaar pour dimbali ñi ñu war a dimbali. Léegi pour loolu nag, comme su ñun jeunes yi li ñuy créer, léeg-léeg nga dugal ko statut, léeg-léeg nga am nga parce que suy mur genre benn bàyyi defal Yàlla moom sa koñ gis na ko te xamul. Léegi moom bu ko gisee moo na ko intéressé, mu ñëw def ci lim ci bëgg a def, moo xam qu'importe ndimbal bu mu andi. Maanaam du dëgg.
Macha Allah.
Kon nag moo ngi noonu, bu ko defee kontaan bu baax.
Jërëjëf soxna Binta ci leeral yu am solo yooyu moo am na solo, parce que ndimbal bi du nit ki da nga koy dimbali ak xaalis. Am na koo xam ne xaalis la soxla, mu foo mën a jaar wax déggul, démarche déggul, moom li bëgg mooy soxlaam lii la, xaalis a koy faj, jox ko mu faj ko. Am na koo xam ni waxtaan ak moom, xam nga la ñuy wax ni médecin ni muy accueillir malade bi
maanaam assistance
kese faj na wàllu feebar bi. Moo tax dafa am solo. Moo tax li mu expliqué rek ni jox ko xaalis benn yoon jël soxlaam. Maa xamul nag fan ngeen toll ci cadre boobu, parce que am na koo xam ni li ñuy wax ni nit doo ko may jën saa su nekk, da nga koy wan ni ñuy nappee. Fan ngeen toll ci taxawu askan bi ngeen wax ni yéen a ñuy taxawu askan bi, fan ngeen toll ci cadre boobu?
Ndaxte ku nekk daa am looy soxla ci ndimbalante. Am na koo xam ne xel la soxla, moom loolu rek a yitteem, ku ko yokk ci xelam. Koo xam ne ku ko yokk ci àlliwaam la soxla. Koo xam ni fu mu teg loxoom jàpp ca la soxla. Kon ndimbal dafa yaatu. Te soo xoolee Sénégal fii, jeunesse bi ñi ci bëri ñi ngi jàng, ñi ci bëri tamit diplômé nañ. Mais buñ diplômé ak fu réew mi toll, ñu ci bëri amuñu. Association def ay formation des jeunes, emploi la ciy génn. Parce que soo xoolee totalité bi, ñi majorité bi yëpp ay étudiants lañ. Maa leen nuyu bu baax sama mbokk yooyu, di leen ziar. Soo xoolee ñoom ñëpp ay étudiants lañ te jàng na, ñi ngi ak seen diplôme, waaye liggéey të na leen. Léegi nag liggéey nag yow yaa koy créé.
Ah, dañuy dem déposer ji rek, gars yi embauché leen.
Waaw, xam nga déposé baax na, suñ la jëlul nag da ngay toog di xaar, doo ko def, da ngay jug nag wuti. Waaye nag soo ñëwee association yi nag créé na lu mel noonu, formation des jeunes, suñ leen formé ba pare, am na ñuy indaale seen formation travail moo leen të. Ñooñu dinañ leen wutal liggéey, donte ne Sénégal sooy wax wut liggéey.
Waaye suba nar ngeen a bëri candidat de.
Waaw.
Xaw ma nag kan moo ci joxe numéro téléphone am.
Yàlla mun na te dina ko def. Te incha Allahu rabi dog buñ ci am ak volonté buñ ci am. Fi ñu naan ay sëgën philosophe la. Dana nit na nga am ñett.
Na nga am ñett.
Ce que tu veux, ce que tu vois et ce qu'il vaut.
Effectivement.
Ñett yooyu su nekkee ci yow rek, loo bëgg am ni di nga ca yegg. Te lu wér la. Léegi nag ci formation des jeunes yooyu ci nañuy taxaw, association bi ci lay dox. Bien vrai que ni prison des femmes boobu solo, parce que tamit nag véritablement aduna noonu la, aduna noonu la, réew yi noonu la ko Yàlla bindee, daara yi tamit noonu la doxee.
Ah, kon dugg ngeen ci daara yi?
Dugg na ci daara yi.
Parce que daa am nañ fii daara de. Wax leen ñaata million ngeen di joxe.
Lu bari.
Kon yéen a ngi ci daara yi en même temps, du prison yi rek ngeen nekk di taxaw.
Bi le 14 dinañ dem prison des femmes bu Rufisque, mais dinañ dem daara bu nekk Kër Massar, daara suñu da baax la daara ji tudd. Ay ndongo fa nekk, ay xale fa nekk tout tànk. Te ñooñu tamit nag ay faqiir fa. Faqiir mooy ki nga xam ni moom soo ko gisee da nga naan ay millions nekk ci moom, te fekk poche dara nekk ci, koo koy faqiir, boo ko teg miskin. Ok.
Ah, maa sama miskin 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 a tane faqiir.
Faqiir a gën a yées parce que day sañse sol lu rafet, su ko neexee xam nga daal oto, te fekk moom soo ko fëggoon na ko àll na 10 000 francs lu la ko àll sag rek lay di ñaan. Kon association bi tamit taxawal na ay projet yu mel noonu, ñi nga xam ni seen loxo jël seen ginnaaw, faqiir yooyu ñu dimbal leen, parce que am na ñoo xam ne lu sañoo ñaan, duñ ko def, xaar duñ ko sax, te ñu ngi dund lu métti.
Te kooko gën a dimbali sax ki mën a ñaan.
Waaw, parce que tamit attention, moo tax Yàlla dafa yéeme.
Yàlla opérateur yi ñu def ni di yónnee xaalis, Yàlla def, Yàlla wax na ko pare bu yàgg.
Gars yi, fu ko Yàlla wax yow mi?
Ok.
Waay, waay, waay.
Waaye léegi la moo tax Yàlla ne waaw man aqta wa taqa parce que yusro fu mu jëm yusra ci bonheur lay am. Waaye ki nga xam ne waa man baxila wa staxna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Ku yor alalam di ko joxe, di ko joxe yoonu Yàlla ci lu baax te bañ cee nay, kooku ci féex bonheur lay am.
Macha Allah.
Waaye ku nay téye xaalisam ne du ci génne, du ci dimbali kenn, kooku lu bon lay am.
Macha Allah, Abdou, dañuy jël si waat ci président. Président, 97 la mouvement bi juddu.
Non, 2017.
2017 la association bi juddu. Bi mu juddoo it, bokk na ci li mu njëkk a taxawee mooy gàmmu Tiwaawan. Est-ce que boobook léegi mën nga ma wax yan action ngeen fii askan wi ak fan ngeen ci toll?
Waaw, association lañ commencé mooy première édition gàmmu Tiwaawan bu 2017. Boobu, comme ni nga ko waxee, ñun ay ndox kese lañ bëggoon defar, mais sëriñ bi ne ah, kuy defal Yàlla nag doo xool, doo def lu ndaw. Ma ne ko loolu dina diis de. Mu ne ah, yéen yéene leen rek, Yàlla ku yéene lu baax mu ànd ci ak yow. Yàlla def ñu dem ba jour bi am ay fruits ak ay boissons yëpp yu ñu séddale. Mu nekk événement bu réussir, macha Allah. Tamit mbooloo bi ñëw, mu nekk loo xam te ni dafa ne, du ma ne lu bees, mais dafa amoon njëriñ parce que da ngay musaan dem Tiwaawan, du ma def dara. Association bi léegi su ma demee ziar damay yëg ni man maa ngi liggéeyal Yàlla. Ndax liggéeyal Yàlla di sëñ Pape Malick Sy doon wax naan nañ jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Association bi loolu ci loolu ñun philosophie boobu la ñuy doxee. Mooy dimbalante, te loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Beneen bis des aussi mooy lu mel ni ziar général ba mu ñëwee, ñu ne ah, ziar général kat am na ay handicapés yoo xam te ne dañuy toog ci jumaa ji, alentour jumaa ji, te jug di dem uti lu ñu lekk da leen di diis. Kon léegi ñun lu ñu leen mën a dimbale, am benn mbokk ne ah, kon ñun nañ togg ay ñam, bu ko defee ku nekk ñi fekk la fa nga toog ci sutura, def ko ci mbuus, ñëw jox la nga xewul dara. Loolu tey macha Allah Yàlla dimbali ñu si ak li nga xam te ne mooy ay xadaratul jumaa yi nga xam te ne day am, ñu leen di dimbali loolu en tant que ay mbokk taalibe. Bu ñu amee seen xadaratul jumaa, bu ñu ko yëgee dem yóbbu leen ay ndox, jàppal leen ci organisation bi, bu ñu paree ñu ñaanal ñu ñu yeewee. Beneen bi des aussi mooy 14 septembre daaw dañoo demoon prison des femmes bu nekk Rufisque, parce que ñun ni ñuy doxalee duñ xool rek dajale ay bagages yu amul nit njëriñ indi ko. Xam nga tey ji boo ñëwee koo xam te ni am na climatiseur, nga ñëw jox ko Ventilo du ko amal njëriñ.
ventilo.
Mais boo ñëwee nga ki ngay dimbali, nga ne ko ah, ñun kat dañoo bëgg bu ñu amee sàngam de ñu dimbali la, lan ngay soxla? Mu ni man kat lii ak lii ak lii laa soxla, parce que dalay wax li mu gën a soxla. Bu ko defee yow soo ko joxee, même bu dee benn sax, day xam ne ah, kii kat bu amoon 10 damay jox 10, mais benn la am. Te tamit sama yaay day wax ne nit boo koy dimbali da nga koy dimbali ci lu mu bëgg. Waaw, moo tax ku dem ba prison ba ñu dem, Yàlla moom tamit mu nekk ku baax, ñu laaj ko lan mooy seen bëgg-bëgg, mu ne ñu fii de ay ventilo lañ gën a bëgg, ñu def ci yitte. Après pare wuñ foofu, ñu dem hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane. Bañ demee foofu, parce que hôpital moom kenn moomu ko, ñëpp ko moom, képp kuy mbindeef rek.
Waaw, hôpital moom ñëpp a ko moom.
Ñëpp a ko bokk. Te tamit ñun suñu activité yemaluñ ko si ci tarixa wala ci benn koñ wala ci benn gox. Non, non, ñun Yàlla moo tax ñu def, te Yàlla booy bu taxee nga def, da ngay def ci jaam yi. Après ñu dem prison de kii, ñu dem hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh, wax leen yi ñu bëgg. Ñu ne ñun kat ay détergent lañ bëgg, lu mel ne ay eau de javel, ay madaar ak yu mel noonu. Ñu jënd ci yu bari, macha Allah, yóbbu ko. Bañ demee tamit foofu mu nekk lu rafet far Yàlla li Yàlla def pour wane ne rek def lu baax moom solo. Jour boobu am na benn mbokk boo xam ji bokk ci association bi la bokk, mais jour boobu fekk na papa mu ngi entré foofu. Waaw, moo tax nag kuy def moom di nga def rek, mais bul xam kan moo koy jëriñoo. Waaw, macha Allah, buñ paree foofu tamit, comme que Tiwaawan nag lépp nag kër Seydi Hadji Malick la, ñu dem ci sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. Mu si sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz, mu ñu ziar ko tamit li ñu amoon as néew la, ndax damay wax chaque jour effort yëpp yaa ko war a def, loo fa def wax ko du tiitaru, waaye bëgg ñeneen ñi jéemoo def comme yow. Loolu moo tax ñu dem foofu yóbbu fa liñ am as néew, yóbbu ko. Moom tamit mu rafetlu ko, daan ne ah, ay ndaw ngeen kat, waaye xadara bi moom, parce que taxawaay bi mag ñu war a am même responsabilité la fa tabarakallah. Moom tamit mu ñaax ñu ci liggéey bi, ñaax ñu ci activité yi. Tamit parfois di nga gis benn mbokk day jékki-jékki gis numéro bi fi woote: ah, man kat dama am problème dépense wala dama am problème ordonnance. Parce que ñun nag personnellement amuñu xaalis boo xam te dañ ko yor, ku woote rek ñu jox la.
Problème dépense nga ma wax de.
Waaw.
Bala ngeen a génn naa ma leen booleel ci
Voilà, léegi nag xam nga ñun yor dañ ko yor.
Fi Safi Ba Fall, madame Fall, mi ngi ànd ak yéen en direct. Xam naa am na ko sonné ci Facebook bi.
Mi ngi ci kër gi, xam naa problème bu dépense bi ngeen wax moo tax mu signalé wu, dugal na baaraamam.
Waaw.
Sophie Fall, di madame Fall, Sophie, madame Fall nekk fii ci, nekk Gounass, ci mairie bu Gounass, mi ngi ànd ak ñun. Xam naa après ngeen seeti ko.
Incha Allah. Léegi ñun amuñu xaalis boo xam te ne dañ ko exposé rek, bu nit waxee rek ñuy jël tibb jox la, mais dañuy def loo xam te ne moom li ñu naan gestion participative. Mais par exemple nooyin mën na am benn 1000 francs boo xam te ni 1000 francs bu ko joxee benn nit du ko jariñ dara, mais nooyin su joxee 1000 francs, Abdou joxe 1000 francs, kenn joxe 1000 francs, parce que association bi am nañ plus de 150 membres, ku nekk rek bu joxee 1000 francs 150 000 la. Te am ñoo xam te ne tey ëpp 1000 francs. Léegi par exemple bu ñu amee 150 dimbali benn nit koo xam te ne am na problème mu ndaw, mën nañu ko dimbali philosophie. Ba pare tamit macha Allah, sëriñ bi tamit, sëriñ Abdou aussi tamit bàyyiwuñu parce que tamit li muy wax chaque jour rek, ñu ne yéen ñoo bokk lii, te moom li Mame Abdou Aziz Dabakh doon doxalee rek mooy dimbali nit ñi, fexe fu nit ñi nekk rek mu fekk leen fa dimbali tamit. Moo tax seetaan ñu tamit benn ci dugal loxoom, macha Allah, am ay mbokk yoo xam te ne am sax ay chrétien sax wala ñoo xam te ni dañuy gis ak affaire Facebook bi rek daane ah lii kat li ngeen def defaloon ko kenn def kon ñun tamit dañ ciy def, parce que tamit dañoo bokk lu ñu gëm mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi.
Kon daal suñu déggee association bi moom nekkul association boo xam ni tur bi association liggéeyal Mam Maodo la, waaye philosophie bi mooy concept Seydil Hadj Malick bi nga xam ne jëloon na ko pour nga xam ni du tariqa tijaan moo ko yitteeloon, mais askan wi moom moo ko yitteeloon. Yéen tur bi ngeen jël boole ko concept bi, nekkul da ngeen a jël kër gi rek. Muy benn. Ñaareel bi, dégg naa ci seen kàddu, su ma leen déggee dafay mel ni association bi nekkul association wu Tivaouane, association wu réew mi yëpp la. Fexe ba réew mi kuñ ci mën a taxawu nga taxawu ko. Loolu dafa am solo. Nu xin wax na ko léegi, da ngay am sa 200 mënut a jariñ Birane, waaye association bi suñ dajeelee kenn ku nekk 200 muy 150, mën nañ see jox, mën nañ see dimbali Birane. Te loolu dafa am solo. Te 150 000 suñ ko joxee Birane, xëy na lu mu ciy teg pour mu nekk dépense weeram du bari. Kon loolu am na solo. Association bi tamit yemul ci joxe ndox comme ni ñu ko ñenn ñi di gisee. Parce que man jàppoon naa ni da ngeen ndox yi dañ ngeen di jël séddale, parce que yàgg ma ne waa gars yi moom ndox mi gars yi nañ naan ba seen biir fàcc. Ndekete boisson yaa ngi ci biir rek, fruits yi, hôpital yaa ngi ci biir. Mais soxna Binta, ngeen tànn 14 septembre, nga xam ni anniversaire u góor gi la, nga xam ni ñëpp defe nañ ni Dabaax bi daa baax la, dafa baax ba ñëpp yaakaar ni turu baaxaay bu ëpp bi moo indi Dabaax. Xam nga Dabaax moom turandoom la, waaye mujj na tur mun na baaxaay bi nëbb turandoom, ndax baaxaay bi addunaam gépp amul benn seconde bu mu dund loolu dafa dund moom Mawlaaya Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax, loolu ci social la doon dox. Yéen ngeen tànn bis boobu muy bisu anniversaire am, mu symboliser taxawaayu Alxaaji Abdul Aziz ci àdduna, ak moom yamul réew mi. Beneen bi ngeen choisir ñi nga xam ni caabi da leen a féete ginnaaw, lan moo tax?
Waaw, boo gisee mu correspond comme ni ñu koy waxee, dangay dégg ñu naan borom 40 ans zéro faute, borom bijaaw bu rafet tabarkàlla. Waaw, xam nga moom ñëpp ko seedal ci àddina ba sax ba waa jàngu bi ñoom tamit dañoo d'accord ne mooy waaja, ndax ni mu meloon ak ni mu meloon ak nit ñi ak social bu mu doon def tabarkàlla. Moo tax nag ñun tamit loolu moo ñu motiver. Loolu association bi ñi dem boo ci prison yi, xët ci prison yi rek ërtal pour wan nit ñi ne rek ñoom ci lañ bokk. Buñ leen bedd, buñ leen xoolee yenn bët yi déedéet. Xam nga li ma la ba tax na pour wala nit société lañ bokk, nekk fa nekk nga fa rek dangaa bon. Ah ah, parce que li ma ko dafay duggal nit jombul kenn, mais Yàlla nañ ci Yàlla muccal.
Amiin Amiin yaa rabbal
ci barke yonent bi. Waaw, ba tax na ñu jege leen pour dimbali leen, parce que dafa metti. Da nga gis koo xamante ne moo ngi prison, du gis sax ay mbokkam. Da nga gis koo xamante ne moo ngi foofu ndeysaan, du am sax lu muy barkeloo wala dara. Day nekk surtout jigéen ñi, parce que sama mbokk jigéen ñi, xam nga jigéen dafa sensible. Jigéen day am lu muy soxla.
Parce que des fois jigéen, comme exemple, ñu baal ma ci kàddu gu, mais comme da ngay jàngale te da ngay expliquer, foog nga wax mu leer. Pour comme exemple ñii gis utiliser pour loolu dimbali leen nag, ay serviettes hygiéniques yooyu yëpp dañ koy jënd pour di leen ko dimbalee ñoom. Xam nga, pour ñu nekk ci dans le besoin. Parce que amuñu ko te amuñu fuñ ko joytoo. Waaye à travers xëy na ñun bu ñu leen jegee, dinañ xam ñoom seen besoin lan la, parce que ñun ay jigéen lañ. Xam nga, bu ko defee ak yenn yi bëgg, xam nga, yenn effet toilette yi te duñ ko am. Dafay metti.
Suñu sang, suñu soppe, suñu patron, kenn ci kër gi, di doomu Thierno Hamidou Yoro Bane, di suñu soppe, di ku baax, nuyu nañ la, ziar la bu baax a baax. Suñu grand la, suñu conseil la, rawatina ci li ñu nekk. Saa su nekk dañ ciy déglu ay xalaatam. Nuyu nañ la bu baax, grand Mamadou, ziar la. Jigéen dafa sensible.
Dafa sensible te day am yu muy soxla te mënul ñaan anti jigéen, te dafa xat te metti na. Donc amuñu fu ñu wéeru, amuñu fu ñu teg. Am na ñoo xam sax am nañ njaboot, am nañ jëkkër yu leen abandonné foofu, duñ leen lijjanti. Am na ñu am doom, xam nga, bu ko defee wala am na ñoo xamante ne ñoo nga fa te dañoo nekk ci néeg, ci buumu sëy, te seen jëkkër toppatoo wuñ leen. Léegi nag jàppal ma jàpp bi nga indi kii, indi keneen, indi ak ñeen bàyyi defal Yàlla yi, parce que bari nañ ci dëkk bi. Xam nga, ak loolu la ñuy boole mën a jënd yi, maanaam yi ñuy xam ne ñoom yooyu la ñuy utiliser, moom la ñuy soxla, ñu indil leen ko foofu pour nekk ñoom tam ñu nekk comme dans le besoin, comme nekk ci biti.
Macha Allah, loolu am na solo. Jigéen dafa néew doole. Te xëy na yeneen ña ngi ci, góor ñaa ngi ci prison yi. Mais ku nekk xam na ni góor ci prison ak jigéen ci prison yombuñu.
Yombul, wallaay, bokk.
Tax ndax rawatina jigéen ñuy représenté ci société bi.
Surtout way.
Surtout dafa jaral seen choix boobu muy nekk choix bu pertinent.
Parce que nga baal ma, doguma la, mais dangay dégg l'islam mu naan al ummu madrasatu, jigéen mooy, waaye jigéen bu amee nu mel rek société bi yàqu. Xam nga, macha Allah, ba tax na ñoom ñooy lépp. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy nàmpal, jigéen mooy ëmb, jigéen mooy imbi, jigéen mooy yar. Moo tax damay faral di wax sang yi nañu tànn seen yaayu doom. Lu am importance la, ndax jigéen muy représenté lépp. Noonu daal, tabarkàlla.
Sëriñ.
Waaw.
Dégg nga ni mu waxee ak choix bi nga xam ne moom lañu def.